Wasila Sëriñ Xaadim Ñaŋ moom soxna Ami Seex ak Sëriñ Modou Khady Ñaŋ Sëriñ Mor Fati, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di wàcc ba ci suñu waajur bu baax, suñu sëriñ Soxna Mbène moom Cheikh Mamadou Fadal, di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam, waaye bàyyi ko ci kanamu njaboot bi, kanamu soppe yi ak kanamu taalibe bi yëpp, ba naal yi am ci ñoom mu mottali ko moom it, naal yi nga xam ne am na ko ci mbokk taalibe bi yëpp ak njaboot bi ak soppe yëpp, mu mottali lépp. Waaw, te lépp rafet rek, macha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Mel na ñu ñëw ci li nga xam ne moom la ñu màggale, comme ni ñu koy màggalee ci diine lislaam rek, ndax ni ñu màggalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu rek la ñuy màggalee fii. Mooy asimu bi sunnati taxudu bi jannati, noonu rek lañ koy màggalee. Te loolu li ñu jàng alxuraan ak xasida ak bernde ak sikrullah ak fàttaliku Cheikh Mamadou Fadel nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ci bis bi, bis bi nga xam ne am na lu rëy lu ci xew, waaye yooyu yëpp macha Allah bu xasee ñëw xel yëpp dañuy dem Cheikh Mamadou Fadel. Nga xam ne bis bi bis la bu mag ci lislaam, bis la boo xam ne li nga xam ne mooy waxtu juróom yi nga xam ne moom la Yàlla gàll suñu loos, ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ ñëpp, muy julli juróom yi ci guddi gu mag gi sell gi ci la wàccoon. Te it Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne moom lañ ci fàttaliku tamit, li tax ñu koy fàttaliku ci guddi googu ci la gane woon àdduna. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy taarixu bis bi ci ni ñu ko mënee tënk rek. Mel na bi ñu xëyee suba ba léegi jàng nañ fi alxuraan, jàng nañ fi xasida, def maanaam teral nañ gan yi ci seeni ruu ak seeni lépp daal, macha Allah, ci ni ñu ko mën a defee ci ay xéewal yu am solo yooyu yëpp, macha Allah, ci diggante soxna si ak waa kër gi tamit ak mbokki taalibe yi fi nekk ñëpp. Bu ñu xëyee def nañ ci ay waxtaan, soxna si soññante taalibe yi, ñaanal leen, ñu am ay aajo ñëw gis ko mu ñaan ko ci barkeb Cheikh Mamadou Fadel. Te am nañ yaakaar ci ne ñaan yooyu yëpp Yàlla dina ko nangu ci guddi gu màgg gu sell gi, ndax ki nga xam ne moom lañu fàttaliku ci guddi gi, kenn ku ne xam na ne am na cër bu yaatu ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, waaye cër boobu yëpp ñu ngi ko jëlee ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaw, te Sëriñ Tuubaa kenn du ko présenté ci réew mi, rawatina ci àdduna. Waaw, kenn ku ne xam nañ cër bi mu am ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, moom it mu jaaree ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon am nañ yaakaar ni képp ku fi indi aajo rek, sa aajo jooju incha Allah rabbi dina faj. Di sant tamit ñi nga xam ne ñooy mbooleem daayira yëpp, dañuy bañ a tudd tur di juum wala duñ matal, waaye képp koo xam ne daal ab daayira nga ak foo mën a jógee ci àdduna bi, wala ngay ab soppe wala ngay dëkkandoo nekk ci fii, moo xam ci biir Kër Ñang gi la wala bitim réew wala foo mën nekk ci àdduna rek, soxna si neen mi ngi lay sant bu baax, di la siyaare. Lépp loo fi indi nag, mu bari mu néew, gis na ko te dina la boole borom bis bi mu faj say aajo mbooleem ba baatin. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Xam naa suñu Seex dañuy taxaw foofu rek, dañu mënewul wax moo tax.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaye dañuy taxaw foofu rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakallah mbokk yi, li moo nekkoon Kazu Rajab kër Soxna Mbène, mu xam ngeen koo xam Soxna Mbène moom Soxna Sofi Seck ak Cheikh Mamadou Fadal nekk fii ci Kër Ñang di ko dundal. Kër Ñang nag xam nga ni sëñ Ibrahima Diop Machar ba muy woy sa maam ja sëñ Amadou Fadiama dañu ko nixmal imaamu imaamul muslimina mahan Amadou Fadiama ñang kal samsu xat zahara. Kooku la Serigne Touba waxoon wax ju rëy ja, yeewi naa la ba mu des dara dara. Loolu nag lu rëy la loo xam ni yaakaar naa ni du mbokkum sëriñ bi, waaye sëriñ bokk ci ñi sëriñ bi defar, bokk ci sëriñ bi joxub cër. Kon nag cër boobu la Soxna Mbène moom Cheikh Mamadou Fadal moo tax mu nekk fii tey Kër Ñang di fi dundal bis bi. Mi ngi sant nee na mbooleem ñi nga xam ni ñooy turandoo yi, di sant mbooleem njabootu boppam gii, waaye di sant mbooleem daayira yi nga xam ni Yàlla boole na ko ak ñoom ñuy liggéeyal Sëriñ Fallilu di ko jaarale ci moom. Mi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Fallu mi tax ngeen jàpp ko, Sëriñ Fallu mi man lépp nga xam ne tëlewul dara, Yàlla na ko faj. Sëriñ Thierno Fall dafa waxoon ni Cheikh Mamadou Fadal am baax mu ngi fépp, baax am na fépp, waaye Sëriñ Thierno Fall dañu woon sa baay bu baax ba ñett yi kenn fekk ko ci, Ci mu ne ko Thierno Fall ñetti yana, mu ne ko bii ci njëkk mooy xamal nit ayib, xamal nit tawat, wala nga xam ci moom ayib ju rëy joo xam ni kenn xamu ko ku dul Yàlla mi ko sàkk ak moom mi ko am, nga nëbbal ko ko, gën ko ko nëbbal boppam, ni ko yow rek yaay def loolu ci àddina. Sëñ Fall ni ko cëy loolu di dëgg la. Mu ne ko ak ñu lay nax bis bu set, nit ñëw di la nax, nga xam ni kii da lay nax, nga nangu nax ya. Mu ne ko ku ma nax ngir borom baraag bi ma nangu. Mu ne ko ba ca des lan la? Mu ne ko nit tooñ la tooñ gu rëy Mbàkke, nga mën a fay lool te Yàlla digal la ak fayu, waaye nga jéggal ko, doxale si diggante ak moom, suñu borom baal ko. Mu ne ko loolu lépp de dëgg la Ceerno. Mu ne ko ñett yi nag kenn fekku la ci. Kon nag jikko yooyu lu mat a dénkaat la ci bis bii. Nit ñi léegi yaakaar naa ne duñ xam ci yow dara sax, waaye dañ koy sos, dañuy sos ci yow dara ngir di ko wax. Kon nag Cheikh Mamadou Fadal bokkoon na ci ñi nga xam ni lu mu xam ci nit ci ayib day ñaan suñu borom dimbali ko ba mu tàggoog loolu, di ko ko nëbbale moom nu mu ko mën a nëbbale. Nit di ko tooñ mu ëpp ko doole, jéggal ko te Yàlla rek tax, waaye nit di ko nax mu xam ni da koy nax, mu nangu nax ya ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ndax nee na Sëñ Tuubaa ni ko woon waa ji Cheikh Mamadou Fadal de nangu ko lay nax ci man. Kon nag moom Sëñ Tuubaa rek la bëggoon. Nee na mos naa wax sëñ Modou Xabaan ni ko cër yi suñ borom yi, Yàlla de dimbali na ma ci cër yëpp, wan ma yëpp ci mboolem garaat yi suñ borom di joxe yëpp, wan na ma fu ma ci neex mën naa fa àgg, waaye xam nga ban laa jël Modou Xabaan? Mu ne ko mun ko bëgg Sëñ Tuubaa doy na ma sëkk. Kon soxna si sa wajur wa lu mu am rek bëgg Sëñ Tuubaa ko may, ndax moom dégg nga ci waxam ji mu ni du ma dara. Waaw, mu ne ko daa nee na taalibe Sëñ Fallu la kii jot li, mu ne ko déedéet du ma dara, damaa dugg ci moom rek. Waaw, kooku nag yaakaar naa ne ku toll ni Sëñ Fallu ni du ma dara, kon nag yaakaar naa ne lu fi waay mën a am ci àddina ak taalibe rek la ko may. Mbàkke Yàlla nañ fi yàgg, Yàlla nañ la fi yàgg fekk, Yàlla nañ Yàlla saxal ci taalibe, Yàlla bu suñu taalibe yàqu ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal. Li moo nekkoon màggal Kazu Rajab kër Soxna Mbène moom Cheikh Mamadou Fadal. Kon Sëñ Fallu.
Waaw, xanaa di wax na xel day fàttali di ziar waat yéen ñi nga xam ne yéen ñoo déplacé wu ñëw ngir jël si waxtaan yi nga xam ne wala boog li nga xam ne moo xew suba ak léegi, comme ni ngeen koy defee ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadil yëpp.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal bu baax, di ñaanal seen kilifa bi nga xam ne moom moo jiite liggéey bu rëy bi di Touba TV, di Sëñ Mbacke Faye, di ko ziar bu baax, di ko wax ne gis nañ li mu def ci yoon bi, macha Allah.
Mbacke Faye.
Di leen ñaanal daal fépp fu ngeen bëgg a àgg rek, Yàlla ngeen fa àgg, ngeen am lu kawe seen jot ci barke borom bis bi.
Ndeysaan. Jërëjëf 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 jërëjëf.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def barke Cheikh Mouhamadou Fadil.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon ñu maase tàllal soxna si ñaan. Amiin.
Baba.